El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, ku rey daal ah nañ la rey rek, peine de mort rek kese. Réew mi quotidien ne gendarme Tamsir Sané mi nga xam ne kon nañu ko rayoon day, waaw, ñi nga xam ne ñi ngi laam-laamee ne ñoo ko rey day, teg nañ leen loxo. La ilaha illallah, maa la ko wax. Bu ñu sukkandikoo ci gendarmerie nationale day, waaw, lu tolloo 19 ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo laa la wax. Waaye gis nga juróom-ñaar ya ah bokkoon nañ ca song googe nga xam ne kon ñoo rey na kii di Tamsir. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, gendarmerie nationale day, waaw, daal di nay teg loxo nag lu tolloo 19 ci ay doomu aadama de, ndax wër ndomba bi nga xam ne nag maanaam wër nañ ko ndomba kon tund woowee ca Kumpentum ak li ko wër. Xanaa ñuy fàttali rek, waaw, ne commandant Tamsir Sané day, waaw, bal lañ ko dóor ca bopp mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax. Tribune yéene kaay ne benn fan day ginnaaw ba président Macky Sall kon wanee mer ga, waaw, gendarmerie nationale daal di ne teg loxo nag lu tolloo 19 ci ay doomu aadama. Macky Sall de kon waroon naa teel a mer. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas ña xel day ca ñoom, waaw, teg nañ leen loxo de. Critique yéene kaay ne gendarme yi kay def nañ jaloore ju rëy, ndaw lu rëy. Sursaane Ali Baba Kumanaar, dama ne gendarme yi kon def nañ jaloore ju rëy laa la wax. Les Échos yéene kaay ne dëgg la, waaye na gis nga ñooy ñu jàpp ñëpp ay sénégalais la ñu laa la wax. Maa la ko wax. Alxamis démb ci suba teel lañ leen jàpp laa la wax, diggante Malem Ñaani, Sinthiou Malem, Ngale ak Mirato. 24 heures yéene kaay ne tey nag may expliquer la day Idrissa Sow, ñu naan ko pël bu rafet, waaw, nan la gendarme yi def kon ba jàpp ko moo gàngooram goo nga xam ne njortees nañ ne ñoom ñoo rey commandant Tamsir Sané, ña nga xam ne ñoom leen reyoon ca Boffa Bayotte nag ca Casamance, waaw, ki nga xam ne moom moo nekkoon kon chef de village su Toubacouta ca Casamance. Tribune yéene kaay nee na, waaw, Seeni Sané lay wuyoo, toll woon na ci 81 at day, waaw, ñu dencoon ko nag ca kaso ba, mujj naa ñàkk ba kanam démb. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, maa la ko wax. 24 heures yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu defee bin bin ñoom waa aar li ñu bokk, waaw, tey ci àjjuma ji day lañ fas yéene wàcca ca mbedd ma, suul gaz du ko teree xeeñ, barke Rasuul lay. Réew mi quotidien ne manifestation bi day ngir ñu génnee ne Guy Marius Sagna ci kaso bi la, waaw, waaye tamit coowal pétrole ak gaz boobu bu ko gars yi fàtte de, déedéet. Ndeye Fatou Ndiaye Blondin ci critique yéene kaay ah nee na musiba di scandale yi nga xam ne kon moo am ci pétrole be gaz bi lé wane na ne gis nga Sénégal gi, ah non, Sénégal pareeguñ, déedéet, ndax yow yorin goo xam ne benn nit a ko yor, yorin nga lëndëm na, yorin nga papa doom yaay la ak mag ak rak, gestion familiale, waaw, madame Blondin yemu ca, ndaxte soxna si nee na gis nga suñu alal ji la, pétrole be gaz bi, waaw, ressources naturelles yi, ah nguuru Sénégal gi moomu ko, waaye askanu Sénégal gee ko moom. Te gis nga nag askan woowee, waaw, dañoo wóolootul ñii nga xam ne kon ñoom ñoo leen jiite. Dëgg la. Tribune yéene kaay ne en tout cas adduna bi day seen bat yaa nga ca Guy Marius Sagna, ñëpp moom la ñuy xool laa la wax. Pétition bi dal na de, Adama Gaye tamit denc nañ ko ci kaso bi de. Exclusive yéene kaay ne xanaa xamoon leen ni yéen Adama Gaye ak président Macky Sall, waaw, seytaane dox seen diggante, waaye ay xarit la ñu woon laa la wax, dañ doon ànd di tukki di ree di cax-caxi. Man nag xawma lan moo xew léegi ba wàllum mbañante goo xam ne dox seen diggante ëpp na. Le Quotidien yéene kaay ne enquête bañ doon def ci Assemblée nationale day 94 milliards ya, waaw, dama ne la commission ba day daal dina ñuy setal na kii di Mamour Diallo, ñeme wuñ ko. Ma ne la setal nañ Mamour Diallo kon ba mu set wecc. Cheikh Seck député, waaw, mooy président commission ba, dootul yàggati kon dana joxe na kon rapport ba day, ndax mbir ma kon pare na. Te nag ñoom lañ jàpp, waaw, mooy wàllum sàcc alalu askan wi de amul ca mbir ma de, déedéet, détournement de deniers publics amu ca. Kon nee nañu Ousmane Sonko kon lam doon wax ca Mamour Diallo googe loolee amul. Eh waay Samba, yéeni kaay ma jëmal jàngi ne waaye Mamour Diallo day ci L'Observateur, waaw, xamle woon na fa ne samay avocat dañoo yàkkamte laa la wax, élection présidentielle yi jàll ba ñu porté plainte kii di Ousmane Sonko ca jamono jooje. Waa kaw gi sonn nañu de lool. Sidi Ba ci Vox Populi mooy porte-parole CNCR, ah nee na tolluwaayu kaw ga fi mu nekk nii mi doon lool lool lool. Xam nga nga toog lu tolloo 21 fan te yàlla ji tawul, ah moo jur dellu te ginnaaw gi ci wàllu mbay mi. Dakar Times de waa kaw ga kay njëgu dundu ga nam fa yokko ëpp na, ndax pétrole bi yokku na. Dama ne leen li jur gi lekk ca boppam daa yokk, dugub ja, mboq ma, ngooñ ma, lépp a seer ca kaw ga laa la wax. Ba tax na nag baykat yaag sàmmkat yi day ña ngay sàkku na gouvernement bi dimbali leen, waaye est-ce que gouvernement bi am na xaalis? Looloo jara laaj. Les ko yéene kaay ne dama ne condamné bi réew mi dañ seen xaalis di trésor public ba day, waaw, pression bu doy waar moo fa am laa la wax. Te gis nga nguur gi day lu tolloog 250 milliards la yoreel entreprise yi nga xam ne day ci wàllum bâtiment la ñuy yëngu. La ilaha illallah. Dama ne la CDE, Sociétaire, CSE, Eiffage Sénégal, Getran ak yeneen ak yeneen, waaw, nguur gi yoreel na leen lu tolloog 70 milliards laa la wax, 70 milliards. La ilaha illallah. TER baa ngi bañ, train express régional, waaw, moom it 70 milliards. Eh waay Samba, ah loo ci gis? Chantier yi daanaka yu bëree bëri dañoo taxaw laa la wax. Salaire yi am retard, fayatuñ leen, ñii ñu dàqale, ñii dem chômage technique. Évidence yéene kaa ne dama ne bekkoor.
Ci wàllum xaalis moo fi am de, am sécheresse financière. TADD day la ñu ko tuumaal. Waaw, Omar Faye leeral askan wi ne entreprise yi nekk ci réew mi yëpp ñu ngi sukuraat laa la wax. 3 weer jàpp 4 weer kenn fayu leen salaire. Allahu akbar. Bailleur de fonds yaa ngay daw, ministère finance kees yi dara amatu fa laa la wax. Sénégalais fi mu nekk nii ndool nañ, sonn nañu lool. Secteur yëpp ay miti, wàllu njàng meeg njàngale mi lée, wàllu wér yaram, environnement, dama ne la fépp ay miti. Tabaski baa ngi ñëw. Direct info de moo ni docteur Cheikh Kanté day, waaw, te conseil économique et social ah daal dina fay toj faram fàcce fa day plan Sénégal émergent. Nañ wax ci tabaski bi. Libération yéene kaay day la mu wax ah mooy ñi nga xam ne daal wàllum dafale di mbirum fraude lañ doon jéem a def nag EDK Oil day ñañ ca jàpp bari na de. Lu tolloo 16 doomu aadama laa la wax. Diggante Thiès ak Tivaouane lañ leen jàppee ak ay gérant yu bari yoo xam ne diggante Ndakaaru Njaay jël joo Diourbel ak Sindia lañ leen jàppee. Exclusive yéene kaay ne mairie bu Rufisque day, waaw, am na fa benn xale boo xam ne daal ci wàllum ngóor jigéen gi lay yëngu de. Ah nee nañ candidat la. La ilaha illallah. Au conseil be Souleymane Ndéné Ndiaye ñi nga xam ne kon mooy remplacer Ousmane Tanor Dieng, waaye waa APR ak waa PS ah dañoo lànk ba tëdd ca suuf laa la wax. Évidence yéene kaay ne génnee Khalifa Sall ca kaso ba day loolu la waa pale bi di préparé, dootul yàggati. Waaye bukki nag ma matoon kon Karim Wade seen kaw ah moo taxaw nii. Dem naa ca lamb ja, Biram Ñing di manager Modou Lo ci tribune sox, waaw, nee na gis nga Modou Lo lim nekk roi des arènes nii ah am na ñoo xam ni seen xol yaa ngi bitaa gaas. Modou Lo roi des arènes bee leen di déranger, kon de dinañ dee. Biram ñi ngi ne Ama Baldé, waaw, na xaara tuuti te liggéeyaat. Waaw koy waay. Lu jëm nag ci wàllum Balla Gaye, man Biram ñi ngi li ma ci wax bariwul, mais Modou Lo mën ta dëkkee di bëre Balla Gaye rek ba kañ? Cay père Biram ñing ñin daal liñ koy wax moom lii rek la. Comme mook Modou Lo moom ñoo dëkk, nañu ko waxal ne ko suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a ne tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo njukkal.